Seydina Ali moo woote fii Niakhar. Lépp ay taalibe la. Fas yéene nag kii Niakhar. Noo gisee affaire?
La ilaha illallah.
Looy yëg?
Waaye tawfeex rek, sang yaram bi. Waaw, parce que laa ilaha illallah la. Waaw, du leneen. Lu mun a xew ak lu mun a xew. Allahu la, laa ilaha illallah la, foofu rek laa yem.
Noo gisee bés?
Gërëm rek, gërëm rek, gërëm borom Daaru Diouf.
Mbooloo bi.
Gërëm Yàlla rek, parce que lépp laa ilaha illallah la.
Mbooloo bi leen topp.
Moo ñu defar, laa ilaha moo ñu defar.
Kon li si ngeen yaa ngi si dëgg.
Lépp laa ilaha illallah la. Lu dul Lu dul moom gënut.
Jafe-jafe yi.
Lu dul moom gënut. Lépp baax na nag, ndax dara bonu fi. Waaye lu dul laa ilaha illallah, laa ilaha illallah moo la gën. Barki borom daara fi nekkoon démb di julli, di woor, dem daara ja, jàng alxuraan, ñëw te teewul ñu ngi doon fen, di mooy Yàlla, di tëddee jàmburu jàmbur, di jël àllu jàmbur. Waaye billahi wallahi wa minallahi, bu ñu Seex Musaa joxee baatu laa ilaha illallahu ba bés ni ki tey jii nii, si lañ takkali ko ak kéefa, si lañ takkali ko ak mbon. Kon man boog laa ilaha illallah man moo ma gënal lépp.
Kon Niakhar dina yëngu tey.
Waaw, mi ngi yëngu kay.
Mu ngi yëngu bu baax.
Mi ngi yëngu. Ah, lu dëgg ñu lu yëngu, lu ko yëngu moo ko ëpp doole. Laa ilaha illallah la. Borom Daaru Juuf la. Lii lépp mooma. Kon ñun moom ñu ngi sant rek. Ñun moom ñu ngi sant rek. Waaw, sant ngërëm rek. Sant ngërëm rek. Sant ngërëm rek. Góor Yàlla yi, bu kenn tiit, bu kenn ragal, bu kenn jaaxle, lépp suñu borom la. Lépp moom la, moom moo fi nekk. Laa ilaaha daa jeexal lépp. Moo fi nekk di def lépp. Kenn du moom, kenn du kenn nag, moom kottu la. Ku ragal nag, ku ragal nag, dama la nga toog nga xaar. Du keneen de, Yàlla, Yàlla mel ni mi la. Procureur rek, président ak ñëw ba si bokk yam, Yàlla mel ni mi kese moo fi nekk di def li muy jëf.
Looy wax si am, looy wax si télé bi?
Télé bi, waaw, ci kaw ci kanam. Xaqul Mubin moom.
Looy wax si cadre bi seeni?
Waaw, bàyyi seeni moom. Nañ ko bàyyi Cheikh Moussa rek. Waaw, nañ ko bàyyi Cheikh Moussa rek. Waaw.
Yàlla borom jaam yi, taxara maamu laan bi, Diouf borom jamono, Diouf ci xaru góor ñi, Diouf Yàlla borom jaam yi, yow la ñu gëm, yaa suñu yaakaar tey ak ëllëg, Diouf borom jaam yi, ay.
Kontaan.
La la
Yàlla rek la de. Yàlla kese la, Yàlla kese la, Yàlla kese la.
Tànki kañ fukki ruuj gis Yàlla fàng ranga taaj dañ koy gis bu wér.
Seydina Aliou mooy agsi noonu. Gis ngeen mbokku taalibe yi, ñu ngi zikar, di door ay kuur di wax. Seydina Aliou moo agsi.
Foofu mu am jafe-jafe, waaye tawfiq sunu borom ngi def te dañuy doog a door nag, ñu ngi doog, dañuy doog a tàmbale rek.
Noo gisee mbooloo mi? Noo gisee mbooloo mi?
Jóge nañ fu ne, 14 régions Sénégal yi, ku ne jóge na fa ñëw seede si ko. Wax dëgg fa Yàlla, ci bésam bii nii magal la, di ñaan Yàlla sunu borom saxal ko fii te yàggal ko fii.
Ban appel ngay lancé jeunesse bi?
Ah?
Ban appel ngay lancé jeunesse bi?
Ñu bàyyi ko xel, ñu bàyyi xel xam-xam bi mu andi fii ci dëkk bi. Xam-xam la boo xam ne ci képp ku mu wàcc ci yow, defaru rek, defaru rek. Wax dëgg fa Yàlla, li mu andi moom la Sëñ Tuubaa andi woon. Ci Yàlla la woote, ci Yàlla lay jëme jàmm yi. Lii dafa gën benn yoon ci at bi nga génn ci ëtt gii wala boog ci penc mi, ancienne gare routière, di woo jaamu Yàlla yi ngir wax dëkk bi lan la woote. Te laataa mu koy def boobu gare routière bi jógewu fi, kon yàgg na.
Votre dernier mot, votre dernier mot.
Mon dernier mot, vraiment, je suis très content de l'organisation de cette année. Et mu ngi wax ne affaire baa ngi dox, amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Li Cheikh Moussa waxoon ne ma sama woote bii barigo ci mbartal la, puus mu dem, ñàkk a puus mu dem. Waaw, ñi moom yàgg nañ ak sang bi, Haqqul Mubin TV, ñoom yàgg nañ ak sang bi. Waaw, mooy dëgg wu biir bi, vérité, dëgg rek la ñuy feeñal. Bàyyi ko ba Dakar, di gërëm seen kilifa Cheikh Mouhamadul Amine Gueye, ku sori ci sunu kilifa muy Cheikh Aliou. Waaw, moo nekk ci ginnaaw lii yëpp, moom la, lépp lii yëpp moo ko taal, muy Cheikh Mouhamadul Amine Gueye yëmbal. Jërëjëf.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér a wér.
Naka cant gi?
Waaye sant gërëm Yàlla rek.
Loo yëg?
Mooy mbette, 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 mbette fa Yàllaahu rek.
Mu mel tey da ngaa bàyyi say yëpp ñëw teewal Seydina Aliou. Mu mel tey da ngaa bàyyi say yëpp ñëw teewal Seydina Aliou.
Waaw, kon damaa bàyyi lépp ñëw teewee sama kilifa, sama lépp ci Yàlla, ki nga xamante ne moo ñu defal ci Yàlla.
Sa diggante ak moom.
Sama digganteeg moom, sama digganteeg moom xam naa ne moom bu ma toogoon fii di ko wax moom, fii la ñuy fanaan. Ndax am bu ñuy door a tàmbale, yàgg na, yàgg na, am na fu mu jaar ak ñun. Buñ koy def itam, amul lu ñu déggul, amul lu ñu déggul ci pays bi.
Nag nekkoon ak moom rek ak ngëm-ngëm rek ba yegg si fii. Kon am sant Yàlla rek lañ mën a def.
Noo gisee mbooloo bi? Noo gisee mbooloo bi?
Mbooloo mi, bu ma gisee mbooloo mi rek, damay am mbette, damay am mbette bu wér a wér a wér a wér, ndaxte jaam yi fi ne yëpp, képp koo fi gis rek, bëgg Yàlla moo tax nga teew fi te muy dëgg ci yow.
Ndax am ngeen jafe-jafe si lii?
Non, jafe-jafe nag amuñ ci fu mu ne nii. Xanaa peut-être ci commencement ba, maanaam kilifa bu muy door a woote, xawoon na am jafe-jafe tuuti, ndaxte façon dingaat bu ne dañ ko doon dégg, mais terewul dañoo demoon ak suñu ngëm-ngëm rek, dañoo àndoon ak suñu ngëm-ngëm rek ba yegg si fii.
Votre dernier mot. Votre dernier mot.
Dégguma.
Votre dernier mot.
Ah.
Sa wax, sa kàddu bu mujj.
Sama.
Votre dernier mot.
Waaw, sama dernier mot mooy di ñaanal suñu sang rek, suñu kilifa bi, di ñaanal ku li góor Yàlla ku fi teew rek, nga ñëw ak jàmm, delloo ak jàmm, Yàlla defal la tawfeex aw taf ci doole laa ilaaha illallah ci gaaw am na incha Allah seen ar yàqu lawun kun fay. Jërëjëf.